Got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
Loo mën a waaj na nga ko waaj ak say mbokk.
Mais bu arbitre sifflé, di nga xam ne Zoss moo la mun, moo la ëpp doole.
Wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting
Nga xam ne le 18 incha Allah na la Liss Ndiago gunge, na la Siteu gunge, na la jàmm goon gunge. Looloo may gënal. Ñu des man ak yow si digg géew bi, arbitre sifflé, ma wala ni ma la mënee, wan ne la maa la fu doole, maa la dàq xeex, maa la dàq bëre. Te maa ngi lay sant nag na nga mobiliser si combat bi.
Waaw, na ma waa jàmm gën gunge, dinañ ma gunge incha Allahu rabbi. Mais yow na la waa Tëngéej gunge, waa Parcelles gunge la. Bu arbitre sifflé, dinaa la duma, dinaa la daan bu soobu suñu borom.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's
Ayca, moo ngi noonu mbokk yi. Grand combat Jordan Mor Diouf yi moo ñu woo tey, moom mi nga xamante ne à chaque fois bu wootee dafay daal di neex. Ndeysaan, maa ngi nuyu ki nga xamante ne mooy grand Ousmane Diop, borom Boston Company. Ndeysaan, nee naa leen képp koo xamante ne da nga bëgg terrain wala nga bëgg kër, wooteel ci nu mu gën a gaawee, bu ko defee ñu jëflante ak yow ci lu baax. Boston Global Business, nee naa leen day jaay peinture, day jaay ay porte. Ndeysaan, waaye Jibi Bamba borom Touba Taïf Karo, maa ngi laa nuyu di la ziar bu baax a baax.
Aïcha, madame Catalina, borom Yewwi Énergie, l'ambassadeur est là. Oui, je suis l'ambassadeur de Yewwi Énergie. Ndeysaan, oh yaamatu loolu daw na yaram.
Te ñu maa def bu jigéen bi.
Ma ne ko yaamatu loolu daw na yaram.
Buñ la defee bu góor bi, war nañ ma faa def bu jigéen.
Ay waay Catalina, ndax yaa ngi dégg lii?
Waaw, war naa dégg lii de.
Eh waay.
War naa dégg lii de.
Ay ca mu ngi noonu. Ndeysaan, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Gars yi ñu ngi noonu ci grand combat bi dox ci diggante Ibou Ndiaye Obali ak Jordan. Ibou Ndiaye Obali ngi noonu, borom ngeem lu xonk li, borom parcelle, borom lit simple bi. Maa la wax loolu, borom Adrien Senghor, borom terrain gaal gi, borom arène nationale, borom mise 15 millions yeeg filmé 20 21 millions yi. Mais Jordan, Jordan doomu Pikine bi, xale bi nga xamante ne nii bu doxee nga ni mbër maa ngi noonu, xale bi nga xamante ne nii bu taxawee nga ni mbër maa ngi noonu, xale bi nga xamante ne nii bu dugg see arène nationale sa fit na rëf, kooku mooy Jordan. Mor Diouf production, li nga woote nii xamoo ko. Grand combat baa ngi noonu ndeysaan. Sëñ Saliou Ndir borom Pàcc Lambaay, sam papa ju baax ci, maa ngi lay nuyu, amateur bu mag bi, kenn du yow, borom Pikine, borom Pàcc Lambaay, Saliou Ndir, maa ngi lay nuyu di la ziar. Waaye Amadou, mais mbër yi, est-ce que xam nga ni ku ciy naan Yewwi Énergie doo daanu fii arène nationale? Mbër mu ciy naan Yewwi Énergie doo daanu fii arène nationale. Dee leen naan Yewwi Énergie.
Daanu nag dee ko naan.
Maa la wax loolu, ku bëgg a daan del naan Yewwi Énergie. Bés booy naan Yewwi Énergie te daanoo, boo ñëwee ma delloo la li nga def ci combat bi, delloo la sa avance.
Dëgg la.
Maa la wax loolu. Ay ja Ibou Ndiaye Obali mu ngi noonu di ñaan, jàkkaarloog man, tàllal ma ay loxoom di ñaan. Jordan won ma ginnaaw, tufli ray ci kanamam. Ci lamba am na lu ne, arbitre ba soufflé na. Grand combat de ce soir, premier coup de soufflet de monsieur l'arbitre. Ibou Ndiaye Obali fait face à nous, Jordan qui nous donne son dos. Ñu ngay lawatoo di déplacé wu. Jordan jiital pied droite, ndeyjoor fausse garde. Ibou Ndiaye Obali jiital pied droite, eh ndeyjoor fausse garde. Ay bërekat nañ, xeex ba du demee noonu waaye bëre dina am. Ma ni ko xeex ba du demee noonu waaye bëre dina am. Ñoom ñaar ña ngay lawatoo. Am na ñu bëri ñu waxoon ni combat bi du durer, waaye am na ñu bëri ñu waxoon ni combat bi day yàgg. Ñu yoon yàgg yàgg bawul dara. Ñu xool combat bi lan moo ciy xew, combat bi lan moo ciy am. Ibou Ndiaye Obali ak Jordan ña ngay lawatoo, waaye Ibou Ndiaye wàcc na, Jordan cokkaas na. Ibou Ndiaye wàcc na, Jordan cokkaas na. Jordan sàmmal ma say tànk, Jordan sàmmal say tànk, Jordan sàmmal say tànk. Ibou Ndiaye Obali, Jordan day door. Wax naa la lool, day door. Xanaa xamoo su doon may Jordan du ma nangu Ibou Ndiaye Obali njëkk ma.
Bëre du ma nangu Ibou Ndiaye Obali njëkk maa jàpp, te Ibou Ndiaye Obali daa wàcc toog ci ay tànkam, Jordan ne jottu taxaw.
Bis bu ko njëkkee jàpp rek, musiba mën naa am.
Waaye lamb ji day jeex waay, te xooloo Ibou Ndiaye Obali daa wàcc toog ci ay tànkam.
Daa wàcc toog ci tànk, yàgg yàgg day dem.
Jordan xool ko, daa taxaw ne Jordan di déplacé wu.
Ma ne Obali yàgg yàgg day dem.
Te ses déplacements daa am hésité. Il est lent un peu moom Jordan, loolu baaxul. Boo si jëlee coup daanu, wàcce woo say tànk, sa bopp nga wàcce.
Wóorul.
Loolu wóorul Jordan. Attention Ibou Ndiaye Obali, munoo xeex, boo lancé coup Jordan mun na la remise.
Waaw, mais xeex pour cokkaas la.
Mais ah ok, xeex pour ut buntu. Ok, mu ngi noonu. Arbitre bi arrêté na combat bi, soufflé waat ko wala soufflé gu ko, arrêté ko. Kon bëre leen, xale yaa ngay bëre. Jordan, Ibou Ndiaye Obali, attention, Jordan cokkaas na, Jordan door na, daa bëgg a dem. Ibou Ndiaye nga koy xool, Ibou Ndiaye mu ngi koy xool, Jordan taxaw di ko xaar. Ibou Ndiaye daa wàccoon waaye sigi na ne Jordan moom it taxaw, xam na ni foofu baaxul. Lii lamb la rek su lay boo lambee bi bu baaxul rek da ngay wuti ci beneen. Attention, Jordan a ngay door, Jordan a ngay door, Jordan a ngay door. Ibou Ndiaye Obali nga koy baare, waaye yàgg-yàgg Ibou Ndiaye Obali day ñëw, sa kaw la jëm.
Waaw, Jordan xeex bi avantage la ci
sa avantage la, xeex bi arrangé na ko, mais na moytu Ibou Ndiaye jàpp.
Waaw, na Ibou Ndiaye mu Mais Ibou Ndiaye tamit mi ngi dóor ci côte.
Voilà, na moytu loolu. Aha, Ibou Ndiaye daa bëgg a faxas coup bi ci kaw, jëli ji tànk droite ci Jordan bi, mais pour l'instant loolu la amagul. Jordan moom pour l'instant daa bëgg a door Ibou Ndiaye, Ibou Ndiaye déplacé wu, mu dajee coup erreur wala coup perdu, wala mu jël say tànkam mu daal di koy rëppatal, mu def quatre appuis. Ñu seetaan ba xam ndax noonu lay demee.
Waaw, dañ xool.
Waaye su lay am nañu waxoon combat bi du yàgg te yàgg na rek.
Mënul ñàkk na, xam nga gars yi dañuy analyser rek.
Waaw.
Kay analyser moom ak li xew ci biir géew ba moom.
Mais parce que deux derniers combats yi fi Jordan mujjee indi tamit ak lim fi bëree moo tax.
Waaw.
Deux derniers combats yi Ibou Ndiaye Obali mujjee bëree tamit noonu la demee.
Waaw.
Mais ku xam-xam ni combat Ibou Ndiaye Obali day diire.
Combat calcul la.
Waaw, combat calcul la.
Boo xoolee ñoom ñaar tamit xaw nañoo tolloo.
Ay géant nañ, combat lourd la.
Combat lourd la.
Waaw.
Doo ñëw ñëw rek saax saaxe sa combat.
Noonu la demee.
Voilà.
Ay ca.
Lamb calcul la.
Mbaadu dañuy mel ni équipe nationale bu Sénégal.
Ah, calcul la de.
Ut machine à calcul di calculer ba xam ndax dinañ qualifié duñ qualifié.
Waaw, waaye tamit ñi leen di féliciter comme qualifié nañ.
Ah.
Ñu leen di ñaanal rek.
Xamal naa la benn affaire.
Ñi bañ a tas suñu yaakaar.
École mathématicien war nañ koo ubbi Sénégal.
Mbaadu quoi.
Sénégalais yi mun nañoo calculer, calculer nañ bañ qualifié.
Waaw, calculer nañ ban qualifié kay.
Arbitre bi loo leen di wax?
Arbitre bi dana jox avertissement verbal.
Ne leen déglu leen ma. Yéenay bëre grand combat.
Waaw, su ma sifflé waatee boo am sax naa la jox avertissement.
Merci beaucoup. Ay ja, mu ngi noonu, soufflé waat na. Jordan, Ibou Ndiaye Obali. Deux coups de sifflet par monsieur.
Seen tànk yi jege woon nañ trop.
Trop moo tax ma ni la Ibou Ndiaye day dem.
Fii yàgg naa gëm naa ne benn song bu fi amee.
Mu jeex. Mais est-ce que xam nga ni ci benn song boobu noonu, loolu la Jordan calculé ba jaay ko tànk bi.
Mën na jeexal làmb ji.
Xam nga ni tànk bi Jordan saay.
Waaw.
Du tànk boo xamante ne dañ ko faa teg fàtte ko fa.
Waaw.
Déedéet, tànk buñ jaay la. Léegi nag tànk boo jaay nag da nga koy calculé. Ku se Caatu Jolof léegi daa jaay tànkam mbir mi bu Yoof. Mbir mi di ko jël si mu suruxal ko plus coup. Loolu la indi avertissement day am, Souleymane.
Waaw, avertissement day am, gis nga.
Benn ngi noonu pour Ibou Ndiaye Obali, benn pour Jordan. Déglul na bu yaa doon nee na fii lay toog. Maa la wax loolu. Ibou Ndiaye Obali ak Jordan, ndeysaan. Jordan mu ngi cokkaas ay coups yu baax, mais Ibou Ndiaye mu ngi direeku di ñëw ci kawam. Beneen coup ngi noonu encore. Ibou Ndiaye Obali ak Jordan.
Ibou Ndiaye daa bëgg a dox ci kawam.
Mais bu fekkente ne day dox ci kawam, baissé gardam, day jël ay coup. Mbër booy dox ci kawam, boo avancé deux pas da ngay indi coup.
Mënul ñàkk.
Waaw.
Même jël coup tamit jàpp, gis naa ko ci combat bi.
Noonu la demee.
Mën naa jël coup Jordan, mais l'essentiel li mu bëgg mooy na ko am, parce que Obali moom jàpp bi la gën a bëgg.
Ay jë kenn ku nekk li nga bëgg sa morom dala koo xañ. Ibou Ndiaye jël na coup di ñëw ci kaw Jordan. Jordan freiné, mu freiné. Jordan bàyyi waat na. Laa ilaaha illallah, tànk yee bëre.
Nee naa la combat bi combat calcul la.
Ma ne ko tànk yee ngi bëre, loxo yee ngi wax.
Dañuy calcul.
Eh waay ndaw samba.
Xaw ma ne kuy njëkk a songo.
Tànk yee ngi bëre, loxo yee ngi wax.
Waaw.
Laa ilaaha illallah, ay Sulay li may gis.
Mais Jordan li muy bëre baax na instant bi.
Ah, Jordan tey li mu bëre baax na.
Waaw, li muy Mi ngi déplacé di dóor ay.
Ndax xam na ni xeex arrangé na ko. Voilà, Ibou Ndiaye Obali moom it li muy bëre baax na.
Waaw, Ibou Ndiaye nag
Daa fermé droite di Jordan di dox ci kawam. Moytu loolu, coup day ñëw wala jàpp day am. Du ay Ibou Ndiaye coup boobu baax na. Ibou Ndiaye door na, jàpp na, lii la bëggoon, daan na ko. Laa ilaaha illallah, yaa ta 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 ta, lii la bëggoon.
Newoon naa la combat bi benn songo lay doon.
Benn songu, benn dóor mu jeex.
Waaw.
Ibou Ndiaye Obali daan na Jordan, wuy loolu. Laa ilaaha illallah. Eh, namatuma Yékini, ma ni ko namatuma Mouhamed Ndaw yi Yékini.
Waaw.
Wala Mouhamed Ndao Tyson.
Yaxya Diop Yékini.
Oh, Ibou Ndiaye ba léegi noonu defati na yëf.
Xoolal ma combat baa ngi noonu.
Souleymane, lii laa la doon wax, gis nga Jordan moo door reculé.
Tànk yi dañoo jege woo.
Mu dox ci kawam, gis nga Ibou Ndiaye jël.
Daa juwaaloo coup ba jël tànk ba plaqué ak moom mu dem.
Mu daal di jeex.
Waaw. Lii mënul woon ñàkk.
Ndeysaan, Jordan a ngi noonu.
Ndeysaan, waaw, Jordan am na lu ko am na déception ndeysaan.
Jordan a ngi noonu ndeysaan.
Am na déception.
Ibou Ndiaye a ngi noonu di dox di ñëw ci kawam.
Ñëw ci moom.
Ndeysaan. Lii mooy acte de fair play, lii mooy lamb.
Lamb la.
Lii mooy lamb, lii sport la.
Lamb la.
Mais lii mooy yoon. Félicitations.
Ñaari ndame dugg waaye bay benn génn.
Dëgg la, di courage Jordan. Waaye Ibou Ndiaye Obali mii maa ngi gis si moom Yaxya Joob Yékini de.
Waaw.
Ibou Ndiaye Obali mii.
Waaw.
Maa ngi gis si moom Coly Faye numéro 1.
Ndeysaan.
Ah, Ibou Ndiaye Obali mii. Maa ngi gis si moom Antoine kii de.
Champion la.
Ah, waa baax na, waa baax na, waa baax na. Ibou Ndiaye ngi ñëw de. Ibou Ndiaye mu ngi ñëw, jël ba rëy na.
Waaw, jël ba rëy na kay.